Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Bu dee nag bis bu wéy rek, boobu bis moom dem na moom ci sa dund, dootu ñëwati itam. Noogu dem daanaka rek mu ne ni googa dootu delsi. Waaw, di Ahmad Shawqi yaakaar naa ma ko daqaatu qalbil mar'i qaidatun lahu inna alxayaata daqaiqun wa thawaani. Dund gi ay minute la ak i seconde ak lii jàll nag, noo gi jàll mooy dund gi. Noo googu nag moom gu dem dootu delsi. Te fii nu nekk ab jaarwaay rek la boo xam ni dañ fiy jóge dem feneen, te fan jëm dara du fa doy. Sëñ Tuubaa mu baax ma daana wax ne nee na yow man xëyam ñaara fa am, maw ak xuyu. Maw ak xuyu. Maw mooy ni mbëtt di def, nga xam ne bu nawet bi jeexee, xam nga mbëtt moom biir nawet bi ci lay for li muy for ci gunóor yeeg yi mën a for. Waaye bu nawet bi jeexee nga xam ne tey tawatul, dootu am lu mu for, xam nga day wut am pax rek dugal ci bopp bi maw ba déwén ba nawet bi dellusiwaat mu doog a génn. Nga xam ne du lekk du naan du def dara. Sëñ Tuubaa da wax ne yomal xiyaam nag wala barsax, nee na barsax sax la wax, nee na barsax loola fa am, maw ak xuyu. Mooy bu fekkee amoo lenn loo jëf ci lu baax, même boo muccee itam waaye defoo fa lenn lu baax loo mën a jëfandikoo foofa, da ngay xalam maw rek. Waaw, xuyu mooy kenn ku ne lam yor ci lu baax boppam a ko tax a jóg, boppam la ko waajalal, du la ci jox nga lekk, du la ci jox nga naan. Foofa lañ fay dunde mooy leeru Yàlla. Leer googee nag fii lañ koy fàggoo ci jaamu Yàlla yi ngay def fii ak yu baax yi ngay def, ci la leer googee juddu. Loolu nag boo ci fagguwut ba àgg fee, da ngay xala maw. Waaw, mooy nekk fa rek ci tumuranke ba keroog yow maanaam bis penc ci taxaw. Waaye moo tax nag kon adduna moom lu mat a bàyyi xel la. Maanaam nit ki ngeen ànd, mboolem ñi nga àndal ne ak ñi nga xam ni ñuy faatu, loolu rek la war a jàngal. Mooy bis balaa yàgg yow it nga def ni ñoom. Adduna kenn saxoo fi, te lu gaaw a gaaw a gaaw la, lu gaaw a jeex la itam. Ba tax na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu yàgg ne kun fi dunya ka annaka gharibun aw aabiru sabilin. Nee na boo nekkee ci àdduna da nga fi mel ne ab doxandeem. Doxandeem xam nga buy tukki, bu nekk ci tukki, xam nga kooku maanaam ba agsi ci bërëb, ku doon tukki ba agsi ci bërëb, kooku mooy doxandeem. Doxandeem nag bu tukkee ba agsi fi bërëb, foofee mu agsi moom du ko waajalal dara, du fa nekk di sonn yenn coono yi, du fa nekk di yëkkate ay étage yu kenn xamut, jëmale fu kenn xamut. La muy def mooy nu mu fa mën a dunde ba keroog mu fay jóge rek, ndax foofu tax koo jóg. Xam nga adduna nag noonu la, ab jaaruwaay la boo xam ni taxu noo jóg. Ne kenn ku ne maa nun ñii ñëpp kenn ku ne da nga am foo jóge, fu sori lan jóge, ci yeneen i adduna lan jaar ba agsi fii. Ni ma ko nit Yàlla yi waxe, aalamul malakut ak aalamul jabarut, foofu la sun ruux yi nekkoon ban waree ñëw fi nga ñëw fii nag diir bu gàtt nga fi def, waaye nag diir du ko am solo la, ndax fa ngay jëm ëllëg fii moo koy leeral, la ngay dooni ëllëg li fii moo koy leeral. Boo fi nekkee ci sa bànneex ak la la neex ne ko ci lu baax di wut àdduna ak ba faatu, boo àggee da nga am jafe-jafe bu rëy. Sëñ Tuubaa daana wax lu am solo, daana wax ne nit ki ñeent yëf la am. Mooy nee na nit ki ñeent yëf la am, mooy yaakaar na ak dundam la wax. Maanaam nit ki daa ne ñeent yëf la am, ba ay mbokkam ca la bokk, ay mbokkam ak alalam ak jëfam, dégg nga, ak sa jëmm, sa jëmm la jiital, sa jëmm ji moom nga njëkk am, ak say bokk ak sa alal ak sa jëf. Sa jëmm ji fi ne mën ngaa dund nii, nekk ak nit ñi di waxtaan, nekk sa jàmm, waaye bis mën naa ñëw nga wéra di, xam nga. Moo tax mu wax ne boo demee ba xàmmeetoo lal bu nooy ak bu ñagas, Fi nit ki dem ba àgg foofu nga xam ne tey na lal yi lu mu nooy nooy du ko mën, du yëg sax ne lal bi mu tëdd bu nooy la, ndax du am jàmm, ndax mi ngi ak wéradi goo xam ne ak mettit woo xam ne moom xàmmeetut lal bu nooy ak bu ñagas. Nee na boo demee ba lam xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari, nga xam ne ñam yëpp waa sa maa sa naqari ci yow, nee na boo ña xamal ne ñàkk nga sa jëmm, say bokk fa sës. Say bokk itam nee na bis boo demee ba jóge fi bañ, dégg nga, maanaam defar la, sang la, sang la, jullee la, jébbal la sa borom, booba moom nee na say bokk ñàkk nga ko, ñàkk nga, maanaam foofu lañ mën a yem ñoom, foofu lañ mën a yem. La ca des nee na mooy sa alal, sa alal ji nee na buñ ko miraasee ba séddale ko, kenn ku ne lam ci war a am mu am ko, nee na da nga xam ne ñàkk nga sa alal, alal jooju xam nga moomatoo ko, mi ngi ci yeneen loxo. Nee na sa jëf moo fa des, jëf jooju nag moo lay gunge nag, jëf jooju moo lay gunge ci biir bàmmeel ba keroog ngay nekk diir bi nga nekkee barsax, ba keroog yowmal xiyaam di ñëw. Nee na si jëf ju bu dee jëf ju baax la, bu dee jëf ju baax la yéenay ànd ba aljana, bu dee safaan ba nag ngeen ànd ba sa këru safaan ba, te mooy sawara, wal iyaazu billahi taala. Loolu nag kenn ku ne war na ko xam, maanaam nit ki fi ne dee ajuwut ci ay gone ak mag ak ndaw ak kii, ñëpp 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 ko xam, ñëpp lay dab, ñëpp koy mos itam, moom ñëpp ko gis itam. Kenn ku ne boo seetloo ñi nga xamoon ci misaal 10 at ci ginnaaw rek, ñu ci bari dem nañ, ñii moom ña nga bal sax, ñenn ñi tëdd nañ mënatuñoo jóg. Moo tax nag kon lu mel nii loolu rek lañ ci jànge, xam ne àdduna moom kër la goo xam ni moom du kër gu ñuy ngooy daal di fi ne. Fi ne nit ñi nag ñi ëpp ci ñoom dañoo gën a dëgmal àdduna moom, nga xam ne leen gën a yitteel mooy suñu dund gu jag ak nu ñu lekkee ak nu ñu naanee ak nu ñu amee kër ak nu ñu amee nangam ak nangam. Fi ne ñii ñaanlu sax gis nga loolu rek lañuy ñaanlu, waaw, nu ñu lijjanti ko ci àdduna. Waaw, Cheikh Abdou Lahad mu baax ma gis nga loolu mu waxoon ne moom nee na mboolem murit yi fii ñëw ci moom, moom nee na maanaam mbiri àdduna rek lañ koy diis, nga xam ne diisuñu ko mbirum àllaaxira wala ëllëg. Nga xam ne loolu xam nga day mel ne kon seen yitte yëpp mbirum fii rek la. Waaw, Cheikh Abdou Lahad daa baax firee ko ne maanaam xëy na seen fee dañ fa seen xel dafa dal, waaye loolu mën naa tekki ne yitte seen yitte fii rek la yem, te loolu xëy na du murit yëpp, waaye lépp ci murit yi foofu la ne. Waaw, àdduna fàbbi nañu bare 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 bare. Waaw, bari na ñoo xam ne gis ñu am positif lool, waaye diir bu néew nga gis maanaam ñu jàng ñu dugg ci mbiri àdduna yoo xam ne tax na seen pas-pas woyof, seen positif woyof, seen diine tàmbale woyof, seen xalaatin yëpp xalaatin yu matériel lay doon. Waaw, xam nga loolu nag nit ki nag fi ne sa xel moom, xol moom dañoo wax ne mi ngi mel ne ab seetu rek, xol du féex, maanaam faaw dara di ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci garab geeg yii nii, garab yi rek moo fay tàmpe. Boo ko jëmalee ci miir bi, miir bi ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci suuf si, suuf si ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci marché ba, marché baa ci tàmpe. Boo ko jëmalee ci mbirum politique, yooyu moo ci ne. Xol moo kub seetu ñooyam. Boo ko jëmalee ci Yàlla nag, Yàlla rek moo cay ne. Waaw, ko jëmale ci Yàlla ak mboolem li aj ci Yàlla, sëriñ bi ak yonente bi ak yooyu rek mooy tàmpe ci mooy toq ci xol bi. Waaw, xol moom mi ngi mel ne onde rajo yi njëkkoon am, xaw ma mi ngi am ba léegi, nga xam da ngay bës jàpp fenn, nga bësaat jàpp fenn. Kon xol bi noonu la demee, xol moom waxtu ne mën naa jàpp fi ne tey mbirum Yàlla ak lu aj ci Yàlla, nga ne loolu rek mooy doon sa àdduna, mooy sa tund ci ngay xalaat. Waaye mën naa nekk nag mbiri àdduna rek, nga xam ne koo xam ne àdduna si àdduna képp mooy yitteem, nga xam ne ba mu xëyee ba jant bi so mbiri àdduna rek lay waxtaane, di jëw ak yu demee noonu rek. Yooyu nag ku ci nekk ba faatu da nga am jafe-jafe bu rëy rëy moom. Loolu moom yowmal xiyaam moom du lu woyof te lu mat a bàyyi xel la, te luy ñëw la itam. Waaw, moo tax nit ki wërta àdduna waru ko war. Suñu borom ci Alxuraan boo gisee wax na nu ba tey bu leen àdduna war. Waaw, wala taxurrannakum alxayaatu dunya, du noonu la, wala yaxurrannakum billahi alxaruur, innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna alaxirata hiya daarul qaraar. Waaw, àdduna moom maanaam moo ki gént soriwuñ. Fi ne tey bis boo jógee àdduna ci nga xam ne fii ay gént la woon daanaka, di nga xam ne boo tëddee di gént da nga jàpp ne fi ne yaa ngi ci sëg dëgg, fi ne di dox ak a dem ak a dugg ca marché ak a dem ak a dikk ak wax ak nit ñi. Waaye boo yeewoo xam ne léegi loolu du dëgg. Fi ne àdduna si noonu la mel ci alaxira. Alaxira dëgg-dëgg mooy ni ko suñu borom wax, lahiyal xayawaan, dund dëgg-dëgg foofu la am. Waaw, Nag dund la goo xam dootu jeex, dootu jeex mukk. Ba tax na maanaam daray àdduna daa jërul àllaaxira, sacrifier loo sa dund fii ci ay caaxaan. Loolu wax dëgg Yàlla maanaam waaw, moo tax sëriñ bu mag bi boo gisee àdduna mësu koo bàyyil dara, maanaam mësu koo ba may dara ci boppam. Looloo taxoon ñam yaroon it noonu. Waaw, sëñ Mat Lamin Gay jëmmooy bu baax ma dégg naa moo daa wax ne àdduna moom lépp lu ma may ci boppam rek dama ko gëne, ndax man mayuma ko sama bopp dara. Waaw, murid dëgg nag foofa lay ne. Waaw, murid dëgg foofa lay ne. Seydina Abdullah ibn Umar mi nett li xadis bi mu wax léegi daana ca teg ne boo xëyee nee na bul jàpp mukk ne ngoon dana la fekk, nee na bu ngoonee bul jàpp mukk ne da nga fanaan ba xëy suba. Xam nga ki nga xam ne moo nekk na foofu moom, kooka xam nga moom jëf ay waxtoom dana jëf lu baax. Da ca teg itam ne boo wéree na nga ci def lu baax balaa wéré dee ñëw, ndax wér ak wéré di ñoo ànd. Tey kuy wér rek ku wéy amul fenn, faw nga bis ñëw nga tawat, li nga mënoon lépp dootoo ko mënati tële. Loolu nag boo ca àggee dootoo mënatee jëf lu baax, xam nga. Léegi nag moo tax jamono ya nga wéree ca nga war a fexe ba jamono yi ngay dundit noonu, ndax dee moom lu gaaw a gaaw la te waxtu ne mën naa ñëw. Te itam dund gi daal lu gàtt gàtt la, lu gàtt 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 la. Nit ki mënta wax a wax ba dund fi 100 at, te 100 at du dara sëñ bi. Maanaam yomal xiyam benn minute foofa ay maanaam moo ëpp 100 at yi fii. Benn minute foofa, xam nga foofu fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, maanaam benn minute moo ëpp 100 at fii. Te foofu moom boo fa bëggee nekk ay at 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 nekk ko ci coono, xam nga loolu sëñ bi maanaam moo tax yomal xiyam lu mat a bàyyi xel la. Dund gi itam lu mat a xam le. Sëñ Tuubaa daana wax ne fii ab jaarawaay la, adduna mamar, loolu bari na lu mu ko wax, adduniya mamar wal axiratu hiyal maqar. Nee na fii ab jaaruwaay la, moom bitim réew la ko tudde woon. Fii nee na mooy dañ fee tukki si, réew ma dëgg-dëgg mooy fan jóge woon. Waaw, foofee nag am na ñoo xam danañ fa dellu, waaye am na ñoo xam duñ fa delluwaat mukk, ci yoon wi la ñuy des. Waaw, li tax nga delluwaat foofee moom mi nga ci li ngay jëf, te Yàlla kenn mënu ko nax. Nit ñi mën nañoo xam sa kaw, waaye sa biir moom yow am na loo ca xam. Suñu boroom moom xam na lépp, moom xam na lépp, moom aqrabu ilayhi min hablil warid. Moo tax àdduna moom suñu borom ni mu ko misaale mi ngi mel ne bu nawetee gis nga garab yi day sëq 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 ba naat, waaye bu nooree nga xam ne gëj na am ndox wala kenn suuxatu ko, gis nga day ruus ba dootu amati ay xob. Noonu la àdduna mel. Àdduna moom noonu la mel, maanaam dara daa saxut, dara taxawu fi itam. Koo gis mu nekk ci xéewal nii ne suur nga gis xéewal ko soppi ku nekk mu nekk ci leneen ay xajam-xajam. Fi ne koo ñee ñëwul boppam, koo gis jàpp ne fi ne tey waa ji moom jàpp mi ngi ci xéewal koo xam ne fekk kooku bu la waxoon la muy dund wala ngeen waxtaan da nga naa kii bëgguma nekk di moom. Waaw, moo tax suñu borom misaal nañ ko ci alxuraan ci bërëb yu bare bare, wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu lardi fa asbaxa hashiman tadruhu riyaax wa kaana allahu ala kulli cheyin muqtadiran. Almaalu walbanuuna zinatu alxayaati dunya walbaaqiyaatu alsaalixaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Maanaam àdduna moom lu gaaw a jeex la, lu gaaw a naax saay la, lu gaaw a ñiis la, lu gaaw a seey la. Ka saraabin bi qiicatin li ko wax yaxsibuhu zamaanu maan moo li ñax, maanaam booy dox ci tëli bi ci digg bëccëg bi léeg-léeg nga mel seen lu mel ne am ndox, boo demee ba àgg ci gis ne lii du ndox. Waaw, loolu nag mooy saraab. Saraab boobu nag àdduna noonu rek la mel, maanaam dara amu fi solo dëgg-dëgg. Fi ne loo dox ba àgg ca fi ne, maanaam nit ki nekk gone fi ne di jàng, léeg-léeg mu jàpp ne bu demee ba bàyyi jàng ba dugg ci liggéey rek moom mbiram baax wala xéwal mbir yi xéwale, waaye bis bu duggee ci liggéey ci la di nga yëg ne nakate coo la ma nekkoon moo gën a woyof lii, ndax kër kër la joo xam ne ak wut wut boo xam ne tey li ngay wut xamoo kañ nga koy am, tumuranke goo xam ne métit wu ne coono bu ne gaa yi wut alal fi ne ak wut xaalis ña nga ca. Waaw, bis boo jógee ci loolu itam ba taxawal kër foofu beneen coono nga fa boo xam ne moom Yàlla rek moo ko xam. Adduna dara dara noppali wut, dara dara noppali wut, waaw, dara noppali wut, dara lu neex amu fi, maanaam bànneex yépp daa xajam fii ci àdduna. Moo tax fii du kër goo xam ni nit Yàlla yi dëgg-dëgg Yàlla du leen faye fii.
Lam leen di fayal dëgg-dëgg da koy xaare ëllëg, ndax fii du kër gu kër la gu xajam daal goo xam ni ak pay xaju fi. Loolu la sëñ mag bi daa wax, radiyallahu anhu, radiyallahu.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.